Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Bu fekkee yéen a ngi gis écran bi, baal leen ma ngeen def ma signe.
Ñu ngi koy gis, waaw.
Ok. Alors, semaine passée ñi ngi doon jàng ci ñi nga xamante ne ni ñooy raawi yi nekk ci saxiixay nii, muy Buxaari ak Muslim. Waxoon nañ leen ne bu ñu waxee saxiixay nii, comme ni ngeen ko xamee, mooy Buxaari ak Muslim. Donc xam ngeen wala jàng nañu taxawaayu raawi yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk foofu. Képp ku nekk ci Buxaari ak Muslim, lan mooy statut am, ban bët la ko boroom xam-xam yi di xool, ak naka la ñuy considérer seen xadis. Alors tey li ñuy jàng mooy man axraja lahu Ibnu Xuzayma wa Ibnu Xibbaan fi saxiixayhima, maanaam kanetil ci raawi bi nga xamante ne ni du Buxaari ak Muslim, waaye Ibnu Xuzayma ak Ibnu Xibbaan ñoom ñoo riwaaya xadisam. C'est-à-dire jàng nañu, ngeen baal ma ci expression bi, mais je ne peux pas le dire autrement, jàng nañu kumba am ndey, léegi dañuy jàng raawi kumba amul ndey yi. Et vous allez voir ñoom ñi nga xamante ne nii bokkuñu ci nuxba bi ñu tànn, maanaam ci élite bi, ñoom suñu riwaaya ci nit, ban considération la ñuy jox xadisam ak ban bët lañ koy xool. Alors mu ne wa ma zakarnaahu innama huwa fi xaqi saxiixayni laa li gayrihima. Maanaam d'emblée xamal ne liñ la wax noonu lan la, mooy liñ jàng semaine passée ci ne képp koo xamante ne xadisam mu ngi ci saxiixul Buxaari ak Muslim te amul kenn ku ko jam, kooku xadisam dañuy jàpp ne nangam ak nangam ak nangam. Bu fekkee am na kenn ku wax ci ñoom wala am na leen ñu wax ci moom, xadisam bu fa ñëwee dañuy jàpp ne nangam ak nangam, yooyu ngeen xam. Léegi nag mooy la loolu noonu ñu la wax, xamal ne c'est valide et c'est valable uniquement ci xaqi Buxaari ak Muslim, laa li gayrihima, pas pour quelqu'un d'autre, pas pour quelqu'un d'autre. Astaghfirullah. Vraiment, vraiment, ngeen baal ma, mais sincèrement, souvent yenn yi nit ki su koy bind wala mu koy jàng dafay am kersa. En tout cas man damay rus, damay rus sincèrement, parce que damay xam après tadaa'iyaat yi mu mën a am, maanaam répercussion ak li mu mën a jur ci ñi nga xamante ne ni ay jullit lambda lañu, wala ay cartésien lañu, wala ñu dul jullit lañu. Parce que yow booy wax, jàppal ne yow kenn rek nekkoo fi, jàppal ne ñu la gëm kese nekkuñu fi, jàppal ne ay bene, bul jàpp ne ay bene wii wii kese ñoo fi nekk di la déglu ba loo wax ñu ne waaw. Maanaam li nga wax, ça va être challengé. Maanaam communauté boo xamante ne 1 milliard de personnes ñoo ci nekk, tey jii ñu ngi ci presque 2 milliards, nga tànn ñaari téere, nga ne ñoom ñaari ñu ngi nii, képp ku turam ñëw ci biir téere yooyu noonu ñu indi fa xadisam, kooku exception la. Maanaam règle yi ñu koy appliquer, c'est des règles d'exception à géométrie variable. Keneen ku turam ñëw ci beneen téere moom bu dul ñaar yooyu, wala xadisam ñëw ci beneen téere, kooku on lui applique la loi dans toute sa rigueur. Et après yow da ngay bañ su nit ñëwee ne la yéen vous appliquez des règles à géométrie variable wala da ngeen di appliquer double standard. Bu ñu la ko waxee nga mer, bu ñu la ne yéen da ngeen di appliquer double standard nga mer. Mu ne lu tax lim la wax nii ne la ma zakarnaahu innama huwa fi xaqi saxiixayni laa li gayrihima, mu ne li ijmaai ahlil ilmi qaatibatan ala sixati ma fihima. Mu ne ndax ijmaa bi boroom xam-xam yi am ñoom ñépp ci wéruk li nga xamante ne moom moo nekk ci seen biir téere yooyu noonu. Fii tamit souvent jàngkat buy jàng wala gëstukat buy gëstu dina xaw a am tuuti problème ak perplexité, parce que boo ne ahlul ilmi qaatibatan, boroom xam-xam yépp ñoom ñoo ci jub, ñoo ci dëppoo, Mais on va te demander d'abord boroom xam-xam yi ñan nga ci jublu, ndax boroom xam-xam yi nekk ci lislaam yëpp la? Bu dee loolu la, badihiyan xel dafay wane ne loolu du dëgg, maanaam dans les faits loolu amul, parce que y a énormément de boroom xam-xam yoo xamante ne ils ne reconnaissent même pas Bukhari ak Muslim, ils ne reconnaissent même pas Sahihayni, même pas. Lii c'est factuel, c'est des faits. Et si on veut pas être mis à mal, si on veut pas être mis à mal, on doit pas affirmer quelque chose qui est contraire aux faits. Je répète, si on veut pas être mis à mal, on veut pas être mis à mal, on doit pas affirmer quelque chose qui est contraire aux faits. Maanaam tey boo jëlee ci musulmans yi, y a minimum 20% de musulmans ci ay ak seeni borom xam-xam yoo xamante ne ils ne reconnaissent même pas Bukhari ak Muslim saka seen téere, minimum 20%. Et nga ñëw nga ne ijma, maanaam boo waxoon ittifaq mu mën a yomb, sincèrement ittifaq, parce que al ittifaq mooy taxlibu lil aksar, boo ko waxoon ñu mën a d'accord. Mais boo ne ijma mooy ne sans exception amul kenn ku kii, mooy consensus moo ci am. Léegi bu fekkee dang ne noonu boroom xam-xam yooyu su ma ko waxee jubluwuma ci musulman yépp, mais ahlu sunna yi kese laa ci jublu. Boo ne ahlu sunna yi kese laa ci jublu, là aussi y a problème. Là aussi y a problème, parce que boo ne ahlu sunna yi kese la, est-ce que ahlu sunna yi kese la? Et ahlu sunna yi kese, est-ce que ñoom ñooy boroom xam-xam yi? Wala est-ce que ñoom ñooy représenter l'islam kese? Est-ce que ñoom ñooy représenter l'islam, ahlu sunna yi kese? Et ci biir ahlu sunna yi ndax amul ay boroom xam-xam yoo xamante ne ils ont dit le contraire de li nga affirmé nii? Donc voilà énormément de questions yoo xamante ne ni gëstukat bi wala jàngkat bi dana dajeeg moom. Mu ngi mel ni tey jii nit ñëw rek ne la diw sàngam, maanaam diw sàngam mooy xalifa Yàlla ndax mboolem jullit ñee ci dëppoo. Nga ne ko mais jullit ña ñi nekk Afrique wala ñi nekk Europe wala ñi nekk Asie, ñi nekk Asie xamuñu ko sax ba ci dëppoo. Mu ne la non, ñi nekk Sénégal laa wax. Nga ne ko mais ñi nekk Sénégal am na ñoo xam ne duñ sax ay taalibeem, jàppuñ sax ci tarixam sàkkaadi ko gëm. Kon finalement mboolem jullit ñee ci dëppoo yooyu, yan jullit ngay wax? Est-ce que vous comprenez? Mu ne wa talaqihim lahuma bil qabul, ak jàpp nangu gi nangu Buxaari ak Muslim, maanaam accepté bi ñu leen accepté, nangu ne lépp lu ci nekk lu wér la, illa ahrufan, illa ahrufan yasira, maanaam sauf ay xaraf yu ndaw yoo xamante ne ni boroom xam-xam yi critiqué nañ ko ci Buxaari ak Muslim. Billahi aleykum, ngir Yàlla ak yonent bi, ndax li ñu critiqué ci Saxiixayni ay xaraf yu néew la? Maanaam boo ne ay xaraf yu néew, moo ne c'est des choses insignifiantes yoo xamante ne moom lañ ci critiqué. Ay choses insignifiantes, est-ce que c'est ça? Est-ce que amul ay nombre de xadis yoo xamante ne nii incalculable yu ci borom xam-xam yi si critiqué, nga ñëw naa ñu ahrufan yasira? Donc loolu mooy pour préambule bi, pour nga comprendre yow que sëñ Birane mi turam ñëw ci Buxaari ak Muslim, waroo koo xool même bët, waroo koo jox même considération, waroo koo jox même respect ak sëñ Masamba mi turam ñëw ci beneen téere bu dul Buxaari ak Muslim. Kii nga war a gën a fonk, kii nga war a gën a màggal, kii nga war a gën a kii. Autrement dit, comme li xew ci jamono ji rek, maanaam quelqu'un qui détient le passeport d'un pays tel wala ku bokk ci race tel, waroo ko considérer ci même niveau que ku bokk ci race tel. Alors mu ne wa amma saxiixu Ibnu Xuzayma, Ibni Xuzayma ko kanta saxiixu Ibni Xuzayma ak saxiixu taalibeem bi Ibnu Xibbaan rahimahumullah, fa huma duna saxiixayni fil martaba, maanaam ñoom ñaar yegguñu ci saxiixul Buxaari ak Muslim ci martaba, maanaam seen valeur intellectuelle tollut ci saxiixul Buxaari ak Muslim.
Mu ne zalika, lu waral loolu, ndax Ibnu Xuzayma ak Ibnu Xibbaan min al mawsuufina bi tasaahul fi taadil, la siyama Ibnu Xibbaan. Mu ne ñoom ñaar dañoo bokk ci ñi nga xamante ne borom xam-xam yi dañ leen a caractériser que ne dañoo amoon légèreté trop ci ni ñuy étiqueté nit, que ne ku honorable la wala ku fiable la. Maanaam dañoo amoon légèreté trop ci jugement yi ñu daan joxe, ils étaient pas trop tingal. Mu ne fa inna al mastura indahu, maanaam Ibnu Xibbaan, indahu bi Ibnu Xibbaan la ci jublu, parce que daf ne la siyama Ibnu Xibbaan, surtout Ibnu Xibbaan. Mu ne ndax lan? Ndax mastuur selon Ibnu Xibbaan, te xam ngeen kan mooy mastuur? Ah voilà, mastuur mooy lii ma encerclé, jarul ma koy wax ci kaw pour censurer waa Facebook bi, waa TikTok bi, mais yéen xam ngeen ko. Mu ne ndax mastuur selon Ibnu Xibbaan siqa la xatta yatabayana xilaafu zalik, bata mu amee l'affirmation contraire. Ibnu Xibbaan selon moom mastuur siqa la bata mu amee l'affirmation contraire, loolu la waa ji wax. Mu ne Ibnu Xibbaan wax na ci muqaddima téereem bii di kitaabu siqaat ne képp koo xamante ne nii, bon, permettez-moi censurer lii ba ñu couper live bi, parce que ça revient à la définition de mastour. Voilà, suñu coupé live bi ngeen fàttali ma ko, incha Allah. Ngir Yàlla bu leen ko fàtte, parce que définition mastour la. Alors mu ne qultu nahj bii, manhaj bi nga xam ne Ibnu Hibbaan moom la doon itibaar, mooy considérer taadil nit en se basant seulement ci zahir mbir mi, tout en ne prêtant pas attention ci li nëbb ak wàllu dapt. Mu ne te dapt boobu noonu dafa bokk ci li nga xamante ne boroom xam-xam yi dañ ci sukkandiku trop ci xam xaalu raawi bi. Donc ñëw rek joxe un jugement selon li feeñ ci yow ak selon li nga xam ci waa ji, sans pour autant nga lijjanti yeneen aspect yi, ñoom ils considèrent ça comme une légèreté. Mais façon boobu noonu ñi koy def bëri nañ de, du Ibnu Hibbaan kese. Y a énormément de gens yoo xamante ne ni waxuma la rek basé wu ci zahir bi ak li nga xamante ne moom moo feeñ, mais dañuy xam ci nit ki sax ay jarx yoo xamante ne boroom xam-xam yi jarxu nañ ko, te du tee dañuy ëlbatiku jël xadisam, dañuy ëlbatiku accepté xadisam. Mu ne waqad zahaba baadu ahli alilmi min almutaaxirina ila anna man saxaxa lahu Ibnu Xuzayma walam yarid fihi jarxun wala taadilun fa xadisuhu jayidun. Mu ne yenn ci boroom xam-xam yu mujj yi considéré nañ que képp koo xamante ne Ibnu Xuzayma, dans ce cas pas Ibnu Xibaan mais Ibnu Xuzayma, képp koo xamante ne Ibnu Xuzayma tasxiix na xadisam te amul jarxu wala taadil ci xaqam, mu ne kooku dañuy considéré xadisam comme jayid. Voilà. Mu ne lu waral loolu mooy parce que Ibnu Xuzayma ku amoon tasaahul la ci tasxiix xadis, bal sax dafay sukkandikoo léeg-léeg wala dafay ixtijaajee léeg-léeg ci téeréem bi ay nit ñoo xamante ne ni ay du'afaa lañ. En fait question wu daif ak siqa mën nga ko xool comme lu relatif en fait, parce que yow ki ngay jàppee ku fiable pour yow, keneen mën na ko jàppee ku fiable. Ki ngay jàppee 6 pour yow, keneen mën na ko xoolee 9. Maanaam yow tu regardes le verre à moitié vide, keneen ki moom il le regarde à moitié plein. Donc question bu relative la, kenn ku nekk selon peut-être li mu xam ci nit ki ak li mu jot a fréquenté ci moom ak nangam ak nangam. Am na koo xamante ne tey boo ko ne Baye Niass ak li Baye Niass di baax yépp ak li Baye Niass di mat yépp, boo ko ne Baye Niass mu wax ci moom lu ñaaw, bal sax jéggil Baye. Am na koo xamante ne boo ko tuddalee Cheikh Tidiane mu wax ci moom lu ñaaw.
Am na koo xamante ne jéggil Cheikh Tidiane, boo ko tuddalee yonent bi mu wax ci moom lu ñaaw ak li yonent bi di mat yépp, te yow yonent bi moo la gënal sa dund gi. Donc relativité la. Yow li nga xam ci yonent bi wala li nga xam ci personne telle moo tax nga bëgg ko, moo tax nga wóolu ko, moo tax nga gëm ay waxam. Moom male peut-être li mu ignoré ci nit kooku noonu moo tax mu bañ ko, moo tax mu kii ko. Et vice versa aussi, peut-être moom li mu xam ci moom te yow xamoo ko moo tax mu mën koo critiquer, moo tax mu mën koo tadif, moo tax mu mën koo jarx. Et peut-être yow li nga ignoré ci moom ak rafet njort bi nga am moo tax nga mën koo tawsiq. Vous comprenez un peu? Donc souvent dafay xaw a subtil, dafay xaw a complexe trop, ndax jël nit ki ne kii dafay tawsiq ay duafa, peut-être moom dafa xam ci ñoom loo xam ne yow xamoo ko, moo tax mu tawsiq leen. Mais peut-être aussi dafa ignorer loo xamante ne yow xam nga ko. Peut-être yow ki nga tadif da nga am ay problème personnel yoo xamante ne moom mële amu ko ak moom. Ndax tey jii boo jëlee koo xamante ne dafay critiquer Baye Niass parce que tout simplement Baye Niass suufi la, moom dafa am problème crypto personnel ak Baye parce que tasawuf la am ak problème, loolu tax mu critiquer Baye Niass xëy na. Mais am na keneen kuy mën a tawsiq Baye Niass, kooku amul problème ak tasawuf, amul problème ak tasawufu Baye ak soufisme Baye. Vous comprenez? Moo tax souvent il faut toujours ngay am recul ci diw tawsiq na, diw tadif na, pourquoi diw ne diw mi siqa la, pourquoi diw ne diw mi daif la. Et il faut toujours demander des preuves. Lan moo tax ñu tawsiq ki, nga xool les faits. Lan moo tax ñu tadif ko, nga xool les faits. Exemple, da ngay dégg koo xamante ne dafay ñëw tey di critiquer Baye. Li muy critiquer ci moom mooy nee na Baye Niass dafa amoon ay jabar yu bari. D'abord ngeen baal ma, c'est entre parenthèses la. Baye Niass dafa amoon ay jabar yu bari. Jabar yu bari yooyu, ndax yow yaa ko fekkee? Yow miy wax ba ci bëgg ci critiquer, ba ci def ay waxtaan, ba ci def ay live, ba ci def ay cassette, ndax yow yaa ko fekkee? Yow yaa fekkee jabar yu bari Baye Niass yi, wala sa nijaay moo ko fekkee, wala sa maam, wala sa papa? Ngeen baal ma, je veux pas être trop grossier, mais fekkee woo ko, ay dégg naa dégg naa nga ci am, amoo ci benn preuve. En plus dafa amoon ay jabar yu bari, ndax yow yaa seede que ne jabar yu bari yooyu yépp fekkante nañu sharia, maanaam shari'an ñoom ñëpp fekkante nañu? Est-ce que yow am nga ci preuve? Amul. Dangaa dégg, keneen dégg, keneen dégg, keneen dégg, keneen wax. Te léegi yow mi wax loolu tey jii, s'il advenait nga am preuve que ne Baye mësta dajale lu ëpp ñeenti jabar, mësu koo am, mësu koo dajale en tout cas, maanaam mësuñoo lu ëpp ñeenti, mësuñoo fekkante, boo ci amoon preuve, comment tu vas faire? Ndax dangay am nu ñuy tuddee, dangay def sa mea culpa, wala dangay continuer ci sa critique boobu ngay def ci moom? Man jamono at yële ci ginnaaw dafa am ay tas suñu doom bàjjan yi ñoo xamante ne ni loolu moo nekkoon daanaka seen champ de tir vis-à-vis ak Baye. Heureusement xam nga Baye dafa nekk koo xamante ne lépp lu muy def dafa am traçabilité, maanaam saay bu yeewi waan kenn ci soxnaam yi dafay bind seydaal yi ne ko diw sàngam yeewi naa ko, jàpp na iddaam, day des ci néegam ndax njabootam, ndax nangam, ndax nangam, mais yeewi nañ ko avec traçabilité ak signature. Saay bu jëlee soxna dafay bind diw sàngam jël nañ ko soxna bis tel, bis tel, bis tel. Maanaam ba bi muy génn àdduna xam nañ nombre de soxna yi nga xamante ne moom la amoon te jéggiwul sharia. Lii c'est extrêmement important, tout est traçable, lépp. Saay bu doom juddoo dafay bind diw sàngam. Am na sax benn ngaro boo xamante ne daanaka comme genre cannache boo xamante ne doomam yépp ñoo ci nekk. Diw sàngam juddu na, Yàlla may na ma doom, wërsëgal na ma doom bu góor wala doom bu jigéen, bis tel, diw sàngam mooy yaayam, tuddee nañ ko diw tel, ba pare ñaanal ko. Donc xam nañ exactement nombre de doom yi mu am, xam nañ exactement nombre de soxna yi mu amoon, ak kan la mës a jël, kan la wëcci, kañ la ko wëcci, ban bis la ko wëcci.
Léegi yow ci sa dégg naa foog naa yooyu nga ñëw toog ne bàyyi amoon na 75 jabar, fan nga ko gisee? Alors bu loolu dissipé woo, maanaam njort lu ñaaw loolu nga am ak préjugé boobu bu dissipé woo, comment tu vas faire? Boo tegee loolu de côté, ñi lijjanti d'abord ndax tënk jabar ci ñeent sharia daf ko ay aslan. Loolu c'est un autre problème, loolu c'est un autre problème. Ndax tënk jabar ci ñeent sharia daf ko ay aslan, maanaam ndax sharia dafa tere takk lu ëpp ñeenti jabar? Bu dee am na, ana xadis bi? Xadis bu wér laa la wax, bu ma indil xadis ñoom joxe maanaam ñoom kii yu daay yooyu. Aaya alxuraan bi ngay wax fankihu maa taaba lakum mina nisaa tënkul jabar ci ñeent. Voilà, loolu question boppam la bu toogee na le. Maanaam kon tey jii même su nit ki amoon 100 jabar, kan moo la wax ne tere nañ ko? Kan moo la ko wax? En tout cas yonentu bi ñuy roy moom 11 la dajale woon. Léegi yow ñëw nga ne ñu xasaayis la, amul problème, mais kan moo la wax ne tere nañ ëpp ñeenti jabar? Kan moo la ko wax? Problème la boo xamante ne koo ci bàyyi woon nag moom, maanaam koo ko bàyyeek dana ci ngarti ngarti 100 at, finalement fi ngeen di mujj mooy mu ne la yow nekkoo ahlu sunna, wala mu ne la borom, mu jox la argument d'autorité. Voilà, borom xam-xam yi ñoo ko wax, jeex na. Mais pour mu indi la argument bu leer ne la tënk sharia aay na takk lu ëpp ñeenti jabar, amul. Loolu moom la ñuy tuddee iftiraat tafridan jadaliyan, bu loolu amul, sàkka amul. Alors kon bu fekkee sa jarxu boobu nga jarxu nit ki ci loolu la wéeru, par exemple da ngay gis ci téere xadis yi, la parenthèse est fermée, da ngay gis ci téere xadis yi koo xamante ne dañ koy jarx parce que nee nañ aqida sàngam la amoon, xadariya la wala jahmiya la wala chia la wala nitu bidaa la wala nangam. Wala nga gis koo xamante ne danga koo jarx parce que dang ne danga koo jarx parce que pour yow nekkul woon ku dëgër mokkal, mais xëy na yow yaa ko jàppee su sayyi'ul xifzi, mais keneen jàppee ko sayyi'ul xifzi, keneen dafa jàpp ne day def riwaaya bil maanaa rek parce que il avait d'autres choses à faire. Alaa yeti xaal, li ma jublu ci wax ji yëpp mooy am pondération, modération ak recul lu ama am solo la ci dundu doomi aadama bi, dafay joxe équilibre ci dundu doomi aadama bi. Voilà, yàlla nañ ko Yàlla may. Mu ne wa min zalika, bokk na ci xadis yooyu nga xamante ne ni Ibnu Xuzayma daf koy tasxiix te nekkul ay xadis yu wér selon moom wala selon ñoom li ñuy critiquer Ibnu Xuzayma naan dafay tasxiix ay xadis yoo xamante ne wérul. Bokk na ci xadis bi mu riwaaya ci Muhammad Ibnu Abdul Aziz al Ayli ci kafaaraak nit koo xamante ne dafa séq ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor. Mu ne Muhammad Ibnu Abdul Aziz al Ayli fiihi daafun. Ba Muhammad Ibnu Abdul Aziz, d'abord yéen xam ngeen ne suñu waxee nit ki daif la bokkut ak suñu waxee fiihi daafun. Xam ngeen ñaari terminologie yi bokkul. Kon yow miy wax ne diw mi fii daafun, keneen ñëw ne diw mi pour moom xadiisi diw siq saxiix la wala saxiixun li xayrihi la, mais li ngeen presque yéen a bokk lu ngeen wax, da ngeen a bokk nu ngeen ko waxee rek, da ngeen a bokk nu ngeen ko waxee rek. Voilà. Pourquoi critiquer nit ki ci loolu? Parce que koo xamante ne fii daafun lañ wax, fii daafun bokkut ak xadisam daif la wala bokkut ak nit ki daif la mutlaqan, bokkut ak daifun yuxtaw. Yéen ñëpp ñun jàng nañ fii, xam ngeen terminologie yooyu yëpp, benn bu ci nekk lan mooy martabam. Mu ne wa axraja Ibnu Xuzayma, ba léegi génnee na xadiisu Muammal Ibnu Ismail ci bi muy wax ci kii kem tàndarma bi ñu war a génnee ngir dundal ay miskin ci kii faytaamu sittina miskinan bi alquran wax. Mu ne wa Muammal Ibnu Ismail sayyi'ul xifzi, Muammal Ibnu Ismail sayyi'ul xifzi la. Alors mais sayyi'ul xifzi la, d'accord, ñaata nit ñoo nekk sayyi'ul xifzi ci Buxaari? Ñaata nit ñoo nekk sayyi'ul xifzi ci Buxaari? Pourquoi critiqué wu leen Buxaari ci ne génnee na nit koo xamante ne sayyi'ul xifzi la? Pourquoi génne woo nit, critiqué wu leen Muslim ci ne riwaaya na xadiisu nit koo xamante ne sayyi'ul xifzi la? Hamad Ibnu Salama moom waxuma la sayyi'ul xifzi, moom dafa dem Abbaadaan dajeek ay jinne ñu xulli ko seen bët yi mu dof, mu ñëw di riwaaya naan waaye juru yonent ñu ngi safara. Kooku moom lu tax riwaaya, lu tax kii leen ko noonu?
Xadiisu dof boo xamante ne dafa dajeek ay jinne, ñu xulli ko seen bët yi, mu ñëw di wax ay waxi dof. Mais pourtant critiqué wu leen Buxaari ci loolu, critiqué wu leen Muslim ci loolu. Waxuma ne Buxaari dafa riwaaya Hamad Ibnu Salama, waxuma ne Buxaari dafa riwaaya xadiisu Hamad Ibnu Salama, waxuma loolu. Mais ñaata nit la Buxaari riwaaya seen xadis te ay sayyi'ul hifz lañu? Du xaaj du jeex. Ñaata nit la Muslim riwaaya seen xadis te ay sayyi'ul hifz lañu? Du xaaj du jeex. Léegi Muammal Ibnu Ismail sayyi'ul hifz la, Ibnu Xuzayma riwaaya na xadisam, pourquoi le mettre en exergue di ko ci critiquer? Il n'est pas le premier ni le dernier. Ñaareel, ñetteel bi mooy wa saxaxa xadisa kii, tasxiix na xadisu Naasix Ibnu Ala ci ruxsa ci koo xamante ne ni dafa wuute ajjuma ci amtaar. Mu ne wa Naasix Ibnu Ala layyinul xadis, layyinul xadis. Donc lii yëpp dafay jox ay exemple. Pourquoi gis ngeen ni mu sonnee ci di la jox exemple, pourquoi mu wax la ne Ibnu Xuzayma waroo qualifier ay nitam wala ay xadisam comme ni nga war a bët bi nga war a xool xadisu Buxaari ak Muslim. Mais est-ce que seetlu ngeen benn affaire? Xaw ma ndax bàyyi ngeen ko xel, yéen ñi nekk ci daara ji. En tout cas man seetlu naa ko. Xam ngeen lan la? Bu fekkee am na kenn ku ci xelam dem rek, na ubbi micro am s'il vous plaît ci yéen, mu wax ma ko, maanaam par rapport ak exemple yi muy joxe ak li ñu jàng semaine passée. Bu dee am na kenn ku ci xelam dem ci yéen rek, na ubbi micro. Bu dee amul, ma wax leen ko. Seetlu leen ko de. Xam ngeen depuis sànq mu ngi joxe exemple un, deux, trois, nangam ak nangam. Mais semaine passée bi muy wax ci Bukhari ak Muslim ba tudd Ismaïl ibn Abi Uways, mais il n'a donné aucun exemple par rapport ak xadisu Bukhari yi. Quelques exemples la joxe ci Muslim, ne Muslim riwaaya na xadisu diw, après Abu Zura wax na ci moom nangam, wax na nangam, et point à la ligne. Mais aucun exemple ci mettre en exergue. Il nous a pas montré que ne Bukhari riwaaya na xadis buy wax ne ay golo dañ doon jaalo. Il nous a pas montré que ne Bukhari riwaaya na xadis boo xam ne dafa wax ne Baytul Maqdis ak diggante construction Baytul Maqdis ak construction Baytullahi al Haram 40 ans moo dox ci diggante bi. Il nous a pas montré toutes les contradictions yi nekk ci Bukhari. Loolu de daf koo tëb mu ruuxal kiram. Seetlu ngeen ko? Est-ce que je sais que bàyyiwu leen ko xel? Mais xoolal fii comment il se fatigue, comment il se fatigue pour nous mettre en exergue que Ibnu Xuzayma xadisam bokkut ak xadisu Bukhari wala téereem bi wérul comme wéru Bukhari. Il nous donne un exemple, Muhammad Ibn Abdul Aziz. Il nous donne deuxième exemple, Muhammad Ibn Ismail. Troisième exemple, Nasih Ibn Ala. Quatrième exemple, diw sangam. Cinquième exemple, diw sangam. Tout ça pour te pousser à croire que Bukhari, il est beaucoup plus valeureux, xadisam il est beaucoup plus valeureux, ay nitam, maanaam ay ruwaatam, ils sont beaucoup plus valeureux que ñi Ibnu Xuzayma di riwaaya ay xadisam. Mais faisons les mêmes exercices ci biir Bukhari et on verra. Faisons ça et on verra. Dee leen bàyyi xel, dee leen bàyyi xel subtilité yi. Moo xam bu ngeen di gëstu, moo xam bu ngeen di recherche ci Google, wala bu ngeen di déglu nit di jàngale, dee leen bàyyi xel subtilité yi. Maanaam quand ils veulent mettre en valeur quelque chose, généralement tout ce qui est défaut ci loolu dañ koy nëbb, duñ ci ñëw. Alors buñ bëggee élucider benn nit pour dévaloriser ko, ils chercheront partout. Nan lañ koy waxee sax, chercher des poux sur une crâne rasé. Maanaam danañu wut lu nekk ci crâne rasé bi pour wan la ne voilà, c'est comme ça. Mais wallahi exercice bi mu def ci Ibnu Xuzayma, su ko defoon ci Bukhari, on aurait vu des ajabul ujab. Est-ce que mës ngeen a dégg ay golo yu njaalo? Golo ak noppam, ñu ne da doon njaalo. Benn waaye gis ko, gis golo yi ñuy lapider beneen golo bi, mu dem jàppale leen ci lapidation bi. Dégg ngeen loolu? Est-ce que xam ngeen ne mu ngi ci Sahihul Bukhari bi ñuy wax ni? Pourquoi il nous a pas montré ça comme exemple, que ne Bukhari riwaaya na waxu dof yi? Est-ce que mës ngeen a dégg ponkal mu ñuy nàmpal? Ngeen baal ma ci kàddu gi, maanaam ponkal muy nàmp, pourquoi joxuñu exemple? Est-ce que xam ngeen ne loolu mu ngi ci Saxiixay nii muy wax ni? Est-ce que mës ngeen a dégg soxna soo xamante ne, cité mu turu kenn, Cité mu turu kenn. Est-ce que mës ngeen a dégg soxna soo xamante ne ni ñaari ponkalu góor dañoo ñëw laaj ko naka la ñuy sangoo janaba, mu jël ndox sotti ci yaram bi di leen, maanaam sangu ci seen kanam, wan leen ko? Est-ce que xam ngeen ne loolu mu ngi ci benn ci Saxiixayni? Pourquoi yooyu yëpp indiwuñ ko comme exemple? Est-ce que mës ngeen a dégg xadis boo xamante ne daf lay wax ne alxuraan am na aaya sangam bu ci manqué ak suraat sangam bu ci réer ak nangam nangam bu ci manqué? Est-ce que loolu lu tax indiwuñ ko comme exemple? Mais yooyu yëpp dañ koy jàll, dañ koy jàll mu rural kiram. Voilà, yooyu duñ ko mettre en exergue, duñ ci wax. Omerta total. Et quand on veut discréditer quelqu'un moom, on dem, ñu dem chercher mu amal sangam sayyi'ul hifzi, diw sangam layyinul xadis. Yaa axi, yaa axi, yaa axi, bu ñu defoon exercice boobu ci ñëpp, ñi jàll duñ bëri, ñi jàll duñ bëri de. Moo tax souvent, comme on dit, nañ bàyyi ginnaaw ci biir dunqam rek, nañ bàyyi ginnaaw ci biir dunqam rek. Exercice boobu suñ ko naree topp, ñuy jàll duñ bëri. Voilà. Ak ñi nga xamante ne dañoo demoon xare, daw 3 fan, maanaam daw ci xare bi 3 fan après la ñuy soog a ñibbisi. Ba bi ñu ñëwee, yonentu bi sallallahu alayhi wasallam naan leen: yéen seen daw bi yàgg na di. Est-ce que dinañ ko indi ñooñu? Ak ñi nga xamante ne yonent bi leen sant dara ñu bañ koo def, digal leen nañu dem xare ji ñu bañ a dem, wax leen nangam ñu bañ koo def. Est-ce que loolu yëpp indi nañ ko? Maanaam yii c'est des questions de fond, c'est pas des questions de forme. Alors que li ñu lay wax ni yëpp c'est des questions de forme. Ay diw sangam ku néewoon mokkal la, diw sangam ku doon fàtte la, diw sangam ku bëri woon nelaw la, diw sangam ku daan, yii c'est des questions de forme. Il y a des questions structurelles de fond yoo xamante ne moo ëpp problème 100 000 yoon. Maanaam ponkalu góor bu am sikkim, ponkalu jigéen bu mat a jur ay doom, ñëw yonent, wal iyaazu billah, ñu ne diw sangam nee na ko demal nga nàmpal ko 10 yoon wala 5 yoon. Yow, question de fond yi nga xamante ne nii, lan nga ñu bëgg a jàngal yow? Lan nga ñu bëgg a jàngal? Et après ñu ne diw sangam moom sax da daan digal ay doomu sëram ak doomu kiyam pour ñuy nàmpal ay ponkalu góor yu ñu bëgg ñuy ñëw. Lan nga ñu bëgg a jàngal? Ces questions de fond là qui sont beaucoup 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 plus importantes, on les met jamais, jamais en exergue. Et on vient nous dire que diw sangam dafa bëri woon fàtte, diw sangam sayyi'ul hifz la. On est d'accord, diw sangam layyinul xadis la, amul problème. Layyinul xadis te du wax musiba moo gën koo xamante ne siqa la buy wax ay musiba. Donc Naasix Ibnu Ala mu ne la layyinul xadis la. Mu ne wa saxaxa xadis ibnu kii Abi Bahr al-Bakrawi Abdurahman ibnu Usman inda zikri adadil xutbati yawmil jumaa, ci bi muy wax ci adadu xutba yi ci bisi àjjuma. Mu ne Ibnu Xuzayma tasxiix na xadis boobu. Mu ne wanaa wal Bakraawi daifun, Bakraawi daif la. Gis ngeen de, ba léegi exemple yaa ngi continuer. Mu ne wal amsilatu ala zalika kasiratun liman tatabaaha. Mu ne façon misaal yu mel nii nag yu bare bare la ci koo xamante ne daf koy topp. C'est-à-dire il faut que tu crois que misaalu xadis yoo xamante ne nii diw sàngam muy Ibnu Xuzayma indi na ko ci téereem bi te jëlee ko ci ay nit ñoo xam ne ay daif lañu, du xaaj du jeex. Waaw, mais sérieusement, même personne, maanaam même règle suñ ko appliqué ci yeneen téere yi itamit, misaalu xadis yoo xamante ne diw sàngam muy Buxaari wala Muslim indi na ko ci téereem bi te jëlee ko ci ay nit ñoo xamante ne ay daif lañu, boobu tamit mën nañu wax du xaaj du jeex. Man sérieusement, si vous voulez comprendre ma position, man awma problème ci kenn ku def benn liggéey intellectuel. Au contraire, dama koy màggal, dama koy jox sa juste valeur, ku mu mënti doon, un travail intellectuel. Mais man lii sama problème mooy deux poids deux mesures, deux poids deux mesures. Dëgg la, ku mu neex mën nga gëm lu la neex. Man am naa sama choix. Par exemple, man ci biir diine yi, l'islam laa ci tànn. Ci biir l'islam bi, soufisme laa tànn. Ci biir soufisme bi, tariqa tijaan laa ci tànn. Waxuma ne benn tariqa baaxul, waxuma ne benn tariqa dafa suufee, tariqa tijaan laa tànn man. Ci biir tariqa tijaan bi, Baye Niass laa tànn. Ci biir Baye Niass bi, Cheikh Mahi Cissé laa tànn. Xam nga lii wax dëgg Yàlla simple na quoi. Et bañaluma kenn li mu tànn aussi, te waxuma ne man li ma tànn moo gën li ñëpp tànn, waxuma loolu.
Man daal lii moo ma doy. Mais li ma bañ mooy sama téere moo gën sa téere, sama raawi moo gën sa raawi, sama xadis moo gën sa xadis, sama tawsiix moo gën sa tawsiix, sama tadif yow moo gën sa tadif. Yow dangaa am tasaaxul, man damaa normal, yow dangaa dof, man damaa wér. C'est comme li xew tey, danañ ci waxtaan ci guddi, ci live guddi gi incha Allah. C'est comme li xew diggante Israël ak Iran. Maanaam Israël attaqué na Iran, occidentaux yépp fi mu toll nii ñu ngi def ay déclaration: Israël a le droit de se défendre et Iran n'a pas le droit de se défendre. Vous imaginez, maa ko dégg ak sama nopp ak vidéo ma gis le premier ministre d'Angleterre la, Keir Starmer xaw ma, mu ne Israël a le droit de se défendre, Iran n'a pas le droit de répondre. Maanaam Israël am na droit attaquer Iran, mais Iran amul droit fayu. Xam nga yii nii, wax dëgg Yàlla, nit ki su koy dégg def naan yéen nan ngeen di xalaatee. Donc yow, man sama xadis su ma ko indee xadis bu baax la, sama raawi su ma ko indee raawi bu baax la, même bu fekkee ku mel ni Ismaïl ibnu Abi Uwaysa wala ñu ko gën a yées. Mais yow sa problème soo ko indee problème bu bon la. Y a un problème, y a un problème. Mu ne fa haza wala shakka daalun ala tasahulihi. Mu ne lii amul sikk ne dafay wane carrément ne Ibnu Hibbaan ko amoon légèreté la, Ibnu Xuzayma kon bi mooy ko amoon légèreté la. Mu ne fa tanaawul tawsiqihi wal ixtijaaji bihi yakunu bi shay'i. Mu ne kanta jël ak accepté li nga xamante ne mooy ay tawsiqaatu Ibnu Hibbaan yi, Ibnu Xuzayma yi, mu ne dafa war a nekk bi shay'in min at-ta'anni wal baxsi wa tadqiq. Mu ne dafa war a ànd ak un peu de recul, de retenue ak recherche approfondie balaa ngay nangu li Ibnu Xuzayma wax. C'est-à-dire lan la la bëgg a wax? Mooy Ibnu Xuzayma bu tawsiqee nit, balaa ngay gëm li mu wax, defal ndànk, teyal, gëstul, defal étude comparative, après nga doog a jël li mu wax. Maanaam bul ko gëm, bul gëmu noonu rek jël ko à l'aveuglette. Alors que de l'autre côté, bu ngeen fàttali ko suñu cours semaine passée bi, am na ñoo xamante ne ñu ngi lay wax ne ñoom lu ñu indi gëmal nga jël, lu ñu indi rek wér na, parce que gars yi taat seetantal nañ ko ba mu kii. Yéen a ngi koy fàttali ko noonu. Déjà tey moom lañ ubbee préambule cours bi. Donc vous voyez, léegi lii par exemple, koo xamante ne ni gëmul li nga gëm yow, wala gëmul diine, wala jàngul yii nii, ñëw tegal la ko ne la: "Comment tu vas me prouver que tu ne fais pas de double standard?" Lan nga koy tontu? Lan nga koy tontu? Les règles doivent être égales et équitables pour tout le monde. Règles yi ñëpp ñoo ci war a bokk yem. C'est comme jamono bi ñuy jàng ci wàllu tadlis, yéen a ngi koy fàttaliku, ñu ne la diw sàngam bu defee nangam tadlis la, dañ koy récuser, dañuy nangam, waaye am na diw sàngam moo xam ne moom su defee nangam loolu lu tudd tadlis. Mu ne kanta xutta, maanaam schéma ak méthodologie bu Ibnu Xibbaana jaar ci téere bi tudd Kitaabu Siqaat, ak kañ la ñuy nangu waxam ak kañ lañ koy delloo, mu ne fa sawfa yaatil kalaamu alayha qariban insha Allah. Danañ ci wax incha Allah ci buntu biñ ci war a wax su ñëwee. Alors on continue ci buntu bi ci topp, mooy man axraja lahu alxaakim fi lmustadrak wa saxaxa xadiisahu. Koo xamante ne xaakim riwaaya na xadiisam ci mustadrak ba pare wéral xadiisam, maanaam bu imaamul xaakim authentifié xadiisu nit. Je pense que je vais censurer les gens du Facebook là ak TikTok bi. On se donne rendez-vous ce soir inchallah. Tey live dina am. On va parler du désordre mondial. On a vu que Israël démb def nañu attaque contre l'Iran. On verra ce qui en est. Et peut-être semaine prochaine inchallah on revient sur qui était autour du prophète, bu fekkee développement majeur amul ci désordre mondial bi. Donc on se dit à ce soir inchallah. Je vais continuer le reste avec mes élèves qui sont dans la plateforme. Merci beaucoup et prenez soin de vous. Ci ba ngoon incha Allah, peut-être ay 22 heures, 23 heures yooyu.